Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallim taslima. Ñu ngi leen di nuyu mbokki lislaam yépp, di nuyu mbokki jullit yépp, di jiital ci nuyoo yooyee aseyx Muhammadin Muntaqa xafisahullahu taala wa raahu. Yàlla na ko Yàlla dollee wattu te dolli ko wattul te àggale ay naalam ci Sëriñ Tuuba. Di ci teg Sëriñ Malik mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Omar, di ñaan Yàlla mu dolli ko wattu te dolli ko wattul te àggale ay naalam yépp ci Sëriñ Omar. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu site bi nga xam ne moo ñëw gana si di Ndiobène TV, di situb Sëriñ Omar ridwanullahi taala alayhi ajmain. Ma mel na dañoo ñëw ci daara ji nag di saytu liggéey bi. Liggéey bi nag mooy liggéeyub lislaam boo xam ne Yàlla dogal na ñu nekk ci bopp ba ànd koog yeneeni jëwrin ca ka ca jiitu di sëñ Fallu ak sëñ Habib ak sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Xaas ak mbooleem kuréel bi nga xam ne ñoo ànd di bokk di xëy ci daara ji def ko muy sunu tool. Mu mel ne liggéey nag liggéey lislaam la, liggéey lislaam boo xam ne am nañu yéene mu doon jàngukaay boo xam ne ay doon internat boo xam ne mboolem gone yépp dañ fi fanaan di fi defee lépp. Loolu it moo doon yéene ja ca njëlbeen ga ba fii ñu toll. Mel na nag dafa am liggéey boo xam ne dañ ko bëgg a commencé. Liggéey boobu ñu bëgg a commencé nag mooy kuule ñaari néeg ba ñetti néeg yoo xam ne dañuy bëgg gone yi tàmbalee fa, ñuy tàmbali internat bi di tàmbali di jël dongo yoo xam ne dañuy commencé fanaan di jàng. Ndax daara ji Yàlla dimbali nañu ba ñi ngi jàng ka mokkal, di jàng ak di jàngale xam-xam. Waaye li koy tax a jëm kanam rek mooy liggéey bi gën a ñoŋ. Te dem nañ ba seetlu ne gone yi ku bëgg ci ñoom alxuraan ju rafet, def ci ñoom xam-xam, faaw nga téye leen, te téye gi munta ñàkk. Moo tax ñu amoon yéene yi di leen yëgal liggéeyu lislaam boobee, di bëgg yéen njabootuk Sëriñ Omar gi, ñi nekk ci biir réew ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp ñu ànd ko te di ca sàkku ngërëmal Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek tax. Mu mel na liggéey boobu nag sëñ bi dafa mel ne leeral nañ ko ci biir wax ji, muy kuule boo xam ne dañ koo bëgg a kuule ñaari néeg ba ñetti néeg ngir bëgg gone yi di fa fanaan, njàng mi di gën a gaaw. Yàlla dogal na nag am na ñu fiy mokkale, am na it ñu fiy waaj a mokkale. Jàpp nañ ne bu loolee amee dana gën a ñoŋal njàng mi ba dana tax mu gën a gaaw, te it dana tax mu gën a sell. Kon sëriñ Abdul Qudus mi nga xam ne moo jiite liggéey boobee ca bitim réew, di koo xam ne kenn la ci daara ji, di koo xam ne yitte daara ji rek moo ko ñor, ba tax na saa su ne damay woo di ci waxtaan ak man. Moom liggéey boobu moo nekk ca bopp ba, ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ko seqal ñëpp ñu nekk ci bitim réew, sëriñ Mor Diagne ak moom ñu nekk ci bitim réew ñoom ñëpp. Liggéey boobu nag ñi ngi leen koy lancé yéen ñëpp, di sàkku ci yéen ngeen def ci seeni barkeelu ak seeni hadaaya, ndaxte liggéey bi lislaam la boo xam ne man dong moomuma ko, maak ñu ko séq rek moomuñu ko, waaye ñun jullit ñëpp ko moom. Te Yàlla waxoon ne man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu adaafan kasira. Ana kuy lebal Yàlla? Yàlla nee na ana kan moo may lebal? Bu ma lebalee ma fay ko fay gu rafet, fulal ko ko. Kon nag toolub lislaam mi ngi nii, toolub Sëriñ Tuubaa ngi nii, toolub Sëriñ Omar a ngi nii. Ñu ngi leen ci tàllal loxo yépp, bu kenn gàttañ lu ba jàpp ne yëfi Sëriñ Cheikh Omar rek la, wala yëfi Sëriñ Maxtaar rek la, wala yëfi diw rek la, wala yëfi Sëriñ Fàllu rek la.
Yëfi islaam la yoo xam ne ñun ñii dañ fi bàyyi liggéey bi, ñeneen di ko continuer di ko yeggale, ndax lañ ca bëgg mooy mu doon ci ñun sadaqa da jaariya, sarax boo xam ne dañuy dem ba nekk ca barzaq mu di ñu jariñ, di jariñ yeneen i jullit. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq te defal ñu ko. Ñu ngi soññ waa bitim réew, di ci soññ waa biir réew, di ñaan suñu borom jàppandalal ñu liggéey bi, te suñu borom defal ñu ci pajuk aajo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.